La mu daan xamle moom jiital Zone 4 bi, Alaaji Alioune Sylla, fépp fu am jafe-jafe ci seen coalition bi dana fa teg tànkam ngir saafara yooyu la jafe-jafe ba ñu mën a am ndam. Noonu la ko firndeele ca Daarul Xudus, marché Jeewal. Ñoom ñi kat lu yàgg bankoon nañ seeni yoxo, muy mag, ndaw, jigéen, daanaka lépp kàddu gi benn la.
Te bu ñu amul doole duñ mën a dem. Ba tax na ñu ngi lay diisaat suñu bopp, Baye Alla, di la dénk suñu bopp, yaakaaruñ nag ku dul yow.
Bërigo ca mbartal lañ ku ñu jàppale lu mu tuut tuut rek dinañ dem. Te Baye Alla, gis nañ la, ku ñu nawloo nga, ku ñu sopp nga, ndax gis nañ li ngay def ci jigéen ñi, te li nga yor yaa ngi ciy jàppale jigéen ñi. Moo tax ñun tamit ñu ne nañ taxaw jàkkaarloo yow, wax la suñu soxla.
Waaye li tax ñu téye suñu bopp depuis boobu ba léegi, kenn ku nekk ñëw fi wax ci ñun pour ñu jox la suñu bopp wala ñu doxee ak yow nu nekk, ñu toog rek ne Baye Alla la ñuy xaar.
6 heures, 7 heures, dama bëgg man 3 heures. Gaa yi sëgal gaa yi 5 heures, 7 heures nu war seen kaw, ñu ne wii Baye Alla. Incha Allah ci bay suñu Bàmba loolu dana am, mën naa ko wax dana am, incha Allah dana am. Te ren dana xam ne ren bokkut, ren du nangu, ren duñ ko du nangu, ren dañ ko du nangu, ren dañ ko du nangu ren. Ayow gaa yi dañ ko du nangu ren, ren dañ ko du nangu ren, ren dañ ko du nangu ren.
Moom Alaaji Alioune Sylla dalalaat leen, waxtaan ak ñoom ngir ñu fàtte lépp, waaye jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar ba ñu am ndam ci dëkk bu sell bi, rawatina ci zone 4 bu Daarul Xudus, donte du sonam.
Ñun comme niñ ko daan defee rek, li ñuy wax dëkk bi ay zone lañ ko tobbi. Yaakaar naa fii ci zone Daaru Xudus la, mais ñun amuñu yemukaay, dañoo bëgg a wër dëkk bi fépp ku nga xam ni ku bëgg a jàppale si bi mu jàll la rek. Amuñu ci Daaru Xudus, amuñu ci Touba Mosquée, fu ñu am rek te nga xam ni ñu bëgg a jàppale Macky Sall nga fa, dañuy dem teew fa. Di ci sant Baye Tafa nag bu baax, ndax ren ñun dañ doon recensé ñin am te ñu bëgg a wate, mu ñëw recensé ay nit andil ñu, ñu ni ñii incha Allah buñ ci eggee dinaa fexe bañ wate. Mais ñu yokk nag doole ji, ñuy nu fexee yokk suñ loxo. Dégg naa ngeen jàmbat fi mu ndox, waaye feeg màggal danañ xool luñ ci man, bu ci Yàlla andee danañ fexe ba def ko. Ndaw ñi li ngeen di wax dégg naa ko, feeg 2 fan 3 fan balaa élection yi ñëw ngeen ñëw kër ga, xam ngeen ko, lu ma man ci yéen dinaa ko def bu ci Yàlla andee. Di leen sant, di leen gërëm. Liñ waxoon ne dañ koy jëwal, ndax dañoo bëgg a dem feneen ak feneen. Liñ waxoon ne milieu terrain rek, loolu daal la ñuy dëggal te ñu ngi ci. Jërë ngeen jëf ñi ngi.
Ca Madiana 2 mu amal fa étape bu mujj ci bisub tey jii, waaye bu ñuy wax mobilisation, moom Awa Fall, responsable des femmes derrière Alla Sylla, daal dinay battre record bi, dalal njiital zone 4 bi ci basam. Ñoom ñi kat takku ba dëgër la ñu def ba mën a am ndam ci Madiana, te moom Alaaji Alioune Sylla liggéey na ko fa.
Ngor googee ñu leen defaloon nag, bàyyi leen bu ñu leen tànte leen andi tey, bu wote dikkee ngeen jël di wateel keneen. Jël leen carte yi sànni ko, sànni leen Macky Sall, sànni leen kenn. Ba Yàlla mii moo tax ak Madiyana naxante tojan tey bopp ànd na ma ak Baye Alla mu di la jox alalam, te ba léegi foo dajal ne moom laa day chef boo jëm toog ca, bàyyi leen ko. Nanu ànd ak Baye Alla wateel ko, nanu ànd ak Baye Alla wateel ko, élection yi nu gañe ko, Madiyana suqaliku lu bëgg am ko.
Nañ bàyyi naxante yi, ndax yow laa àndal, kooka jox la lam am ci ay moyenam, wote jot nga ne ànduma kooku dem woteel keneen, loolu wor la. Te ñun bëgguñoo wor Baye Alla, bëgguñu Baye Alla wor ñu, te xam naa duñu wor. Ñun nag dañoo am fii Baye Alla jàkka ji nga xam ne moo nekk fii nii, jàkka ji day bu nawet jotee jàkka ji day taa, kenn du fa mën a julli. Loolu itam ñu ngi la ciy tàllal loxo.
Depuis ma ci duggee ba tey, lu ma oo ci Alla Sylla maa nga ca, lu ma am sama koñ Alla Sylla ma ko jox, mais ànd ak moom ci guddi ak bëccëg, suba ngoon. Leen rek laay jooytu de, sama groupe bi yëpp leen ma koy wax, sama koñ bi ab ay lampe rek la amul, ay lampe moo nu manqué ak am ndox na. Te man mii maa fa yor sama bopp di daw di daanu di rooti di def yëpp, waaye lépp manqué di sëñ Alla Sylla mii man Maguette Thiam wasalaam.
Bëgg nañ tamit ñun jeunes yi ñu may ñu benn fonds boo xam ne nii buñ ko amee dès demain ñu commencé def suñu investissement, ndax yéen gis nañ leen ba ngeen di ñëw fi ngeen jaar dafa inondé. Bëgg nañ ñu am fonds boo xam ne bi ngeen ko joxee dès demain ñu commencé defar feenee, mën a préparer événement màggal bi, xam ne suñu koñ bi ku fi ñëw mën a am tabaay bu baax, bu baax. Merci beaucoup.
Ñoom ndaw yi jàppale Baye Alla Sylla gën leen a soññwaat ba seen mobilisation bi ñu amal, ñoom waa Madiana 2, ñu def ko ci suba 31 juillet, génnandoo ñoom ñëpp daal di wateel coalition Benno Bokk Yaakaar ba Madiana mën a am ndam.
Leader boo xam ne kenn amu ko ci Touba ba mu daj, kenn amu ko ci département de Mbacké, kenn amu ko ci Sénégal, muy koo xam ne amul benn ndomba tànk, waaye lu mu for indi Madiana, lu ko ay xaritam jox mu indi Madiana.
Lu ko président jox mu indi Madiyana. Madiyana tey buñ dee séddu ci politique, nañ ko sant jëmm ji toog. Waa léegi nag comme Touba yëpp ak département de Mbacké ñi ngi daw di wër si ki ñu am, ñun ñu ko am, lu tax nag mënuñoo am fulay fexe ba gañal ko bureau Madiyana yi? 21 bureau la, 21 bureau de vote. Lan moo tax mënuñoo fexe ba gañe ko? Loolu problème la. Kenn ku nekk ci ñun na xool lan moo ci responsabilité am.
Jeeg ju ndaw ji la jëm.
Waaw, jeeg ju ndaw ji.
Ndax damaa gis ni bu campagne jotee, jeeg ju ndaw ji ngay gis ci terrain bi. Mais bu jotee pour ñu dem voter ji, ñu ne damaa aye, damaa nangam, damaa nangam. Te fu ngeen toll di kaas seen doléance, gisuñu suñu bopp. Bu ngeen gisee seen bopp, bu élection yi jotee, kenn du leen gis ci bureau de vote yi. Madiyana, ñun laajuñu présidence, laajuñu Macky Sall pour mu toogaat. Ñun ndaw Touba lañ soxla ci biir pencum ndaw réew mi, muy Assemblée nationale. Liñ fay yóbbu nag mooy ñun ñii toog ba musóor yii ñoo mën a tax ñu gañe loolu. Voté wuñu pour Macky Sall, voté wuñu pour Macky Sall. Ñun bu ñu duggee ci politique, Baye Alla Sylla moo tax ñu dugg ci politique. Tey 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 Baye Alla bu defoon déclaration ne jóge na APR, ñun ñëppay ànd ak moom jóge APR. Kon kooku bu soxlaa, kenn waru koo xañ. Madiyana gii, bu ko Baye Alla gañee, lu mu diis président dana ko jox, mais.
Moom Awa Fall di xamle ne lii lépp su ma nee am kenn dong mooy ka ko waral, mooy Alaaji Alioune Sylla.
Tey jii loolu moo tax lépp lu ñuy séddale ci dëkk bi lu jëm ci wàllu politique, buñ ñee ay moyen la, Baye Alla kon moom moo tax mu dugg fi, ndax moo ñu dugal ci politique. Buñ ñee DER bi la, moo tax mu am. Buñ ñee formation yi, moo tax mu am. Buñ ñee tey jii ceeb bi bañ koy séddale, ku bokkuloon ci bourse familiale yi mën nga cee bañ a am, waaye Madiyana 2 daa séddu ba doyal, te loolu lépp moom moo ko waral. Kon nag ki leen taxaw di politique, nañ ko jàppale ba nga xamante ne président de la République lii mu bëgg ci dëkk bi tey jii, bu amee ndam, sëñ Cheikh Say am ndam, président am ndam. Te sëñ Cheikh Say kat, xaw ma benn élection, waaye bii dafa bëgg président Macky Sall am ndam, ndax man moo ma toog, damaa toog mu wax ma ko mu dégg. Njabootam gii moo leen tax di jóg, ndax bu doon seen soxlay bopp du ñu jóg, moo leen sóob ci politique bi ñu dugg ci. Kon soxna Maam Say, nga jàllale leen ñu loolu, yow mi nga xamante ni kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax Sylla. Yaakaar naa ne waa kër Alla Baye Alla Sylla, bu ñu doon wax ni tey personnalité politique am, tey boo xoolee si ay jigéenam, yaakaar naa ne personnalité ko fay xool di ko fa gis. Buñ dee xool si ay jeunesse am, buñ dee xool personnalité dinañ ko fa gis. Buñ dee xool si jeunesse féminine am, buñ dee xool personnalité dinañ ko fa xool. Te benn askan, benn population bi kese lañ am. Saa yoo wootee ñoo lay wusi fii. Daw ñu daaw ñu wutuñu fenn fii Madiyana 2, may ñu kenn mu dugg fi, kenn ñemewu fee dugg ndax sa jëmm ji.
Soxna Maam Say jàpp na ne lépp lu waroon ci Madiyana, moom jiitum réew mi def na ko.
Bépp jigéen bu fi nekk ak bépp responsable bu fi nekk ak bépp citoyen bu nekk Madiyana, ñoo ngi lay ñaan bu demee ba dimanche nga jël carte bii, carte bi moom numéro bi am bopp fas bi, wooteel morom bees bi, wooteel président de la République, ñu am majorité présidentielle 100%.
Di sant nag président Macky Sall, ndax daal fi ci Madiyana loo xam ne nii ba na président fi jaar te kenn mus ko fee def. Benn ñu jigéen doo jox njukkal, dafay dugal 25 millions di financement bi, muy financement yi génn tey jii nga xam ne groupement bu nekk 500 000 la joxe, joxewaat fi 10 millions 800. Ñu taxaw teg ko ci taabal ji, ñu ne carte bu nekk da nga am 1 million. Kon nag loolu jën na sant président, jën na ko leeral. Waaw, Madiyana 1 la njëkk a dem jox fa 1 million, mu joxe ko fa ba ci Madiyana 2 gi, ba ci 4 ba 5 ba 300 yi fenn fu jox fa 1 million. Kon nag loolu jën naa leeral jigéen ñi, ndax nit buy def lu baax di sonn jën leen leeral, xam ne kon war ngeen cee taxaw bu baax.
Alaaji Aliou Sylla daal di wane mbégte mu baax ci mobilisation bi nga xamee ne ko amal mooy Awa Fall ci Madiyana 2. Yenn ci doléance yi nga xamee ne askan wi yëkkati nañ ko, daal ciy jëf daar daar, waaye jàppale groupement ya ci ay financement comme ni mu ko daan defee ci gox yi ci biir Touba yépp.
Na deux ci seen mobilisation, ndax rafet na. Di sant ndaw yi bu baax. Bu leen neexan am taxawaay buñ taxaw, xëy na nag yéene guñ ñu yéene ak jàppale guñ ñu bëgg a jàppale ak xam guñ nga xam moo ñëw ñu tax ànd ak seen yaay Awa Fall, parce que yéene jàppale ba li ñuy wut ñu am ko. Awa nag, man maa daan woote ndaje mi, damaa woote ndaje bëkk démb, ma ne ko: "Awa, kuy politique da ngay fexee wane sa bopp léeg-léeg, baax na ci." Kon bu xëyee tey dajale mbooloo mu dal nii.
Kuy politique booy ànd ak moom da ngay fexe ba di ko wane. Kon tey moo def lii, danañ fexe ba ña ko war a gis danañ ko gis. Dégg nañ ko, nañ wax ak seen yaay aji Awa Fall. Bu ngeen bindee noot jox ko la ca nekk, dinañ ko xool, luñ ci mën danañ ko def. Lamp yi ngeen wax, lamp yi ngeen wax.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Lamp yi ngeen wax dégg nañ ko, danañ xool yi ci lakk, danañ ko fexee defar. Li nga xam ne danañ ko renforcer jënd ko, danañ lamp suñ poos. Bu subaa bu fekkee ki koy defar mën naa taxaw defar ko, dinañ wax mu xëy defar ko. Li ci des nag moom, li ci des mooy quartier yëpp dañuy wote. Kenn ku ne da nga am say urne, maam say ne fi, sëñ Mourtala ne fi, sëñ Abdoulaye ne fi, ñeneen nekk fi. Sëñ Cheikh jox ñu ndigal ni na ngeen góorgóorlu ba fexe ba gañe Madiyana. Li fi ëpp taalibey sëñ Cheikh Sey lañ, kon na ngeen góorgóorlu mu fexe ba urne yi buñ ci demee ñu gañe ko. Lii rek lañ ci am wax. Li ñu war a taxawee daal mooy li jigéen ñi war a am, buñ ko xoolee li ci manqué ñun danañ ko mottali. Lamp yi moom bu soobee Yàlla danañ ci xëy. Loolu rek laa ci amoon comme message. Di sant ñëpp.